Xam ngeen ni coowu Rama Ladzo, ñu naan ko Remos, coow li dem ba léegi ñoo ngi may woo partout di ma ko laaj. Jamono jii may wax ak yéen, mu tombeek ajjuma bi midi di jot lañ leen defeere ci procureur Saliou Dicko. Mbirum Rama Ladzo mooy Rama mooy artiste comédienne bi daan ànd ak Ladzo. May nuyu Ladzo bu baax, di ko encourager bu baax a baax. Mbir moomu nan la demee? Mooy dafa am benn commerçant bu mag a mag a mag boo xam ni ràññee nañ ko ci réew mi, nekk ca Sandaga. Doomam ji presque lu bari da ko ko yoreel, di ko ko jaayal. La seetlu ni xale bii di doomam ji dafa gis ni li muy transféré ci wàllum xaalis ci application yónnee yi, gis na ni xaalis bi dafa bari, ana ñan la koy yónnee? Ci la laaj doom ji, mu mel ni dafa am lu mu koy nëbb. Ci la dem yóbbu ko, moom moo yóbbu doom ji, moom commerçant bi, ci commandant Abdou Aziz Ñing ca brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar. Bi ko enquêteurs yi dégloo, moom adjudant chef Abdou Aziz Ñing dégloo, ci la doom ji xamal ni kat xaalis boobu dafa am ñum koy yónnee. Ci la ñu gëstu numéro yi mu ko doon yónnee ba ñu mat huit personnes. Ci la gaa yi dem jëli ñooñu, huit personnes yooyu, maanaam Rama ak sept personnes, muy huit. Bi ñu ñëwee ci Rama, ñu koy wax Remzo, biñ ko laajee lan nga seq ak xale bii, dafa xamal ni xale bi kat faram la. Ah, faram la, moo tax mu dama daan yónnee xaalis. Mais Rama dafa am mafia bu mu ci dugal, mooy gang bii ñu jàpp, club clique gii ñu jàpp. Moom Rama, bi muy lekk xale bi ba si yàgg, dafa mel ni ci li muy lekk xale bi doyul, ci la tëggal maf xale bi. Nan la ko tëggalee maf? Mooy xale yu góor yii la wax ak ñoom ni leen dee leen ko jox ko, mu jox leen numéro far wi. Bi mu leen joxee numéro far wi, xale yi di woo gaañ bi, mooy xale bi di woo faro Remzo, ñu naan ko Rama bu Ladzo. Bi nga xamee ni jox na leen numéro téléphone bi, ñoom ñuy woo doomu commerçant bii nekk ca Sandaga di ko menacer. Chantage dugg na. Xaalis bi ngay doxaanee, te xam nañu ne ki ngay doxaan muy Remzo, xaalis bu bari bi nga koy yónnee kat, boo ñu yónneewul xaalis dinañ ko wax sa papa. Xale ba tiit, ndax mineur la, xale ba mineur la. Xale ba tiit ndax bañ baayam yëg ko, mu leen yónnee xaalis ba ñoom ñu jënd ci moto. Dem nañu ba jënd ci sax oto. Waaye oto boobu ak moto boobu, jamono jii ngeen may dégloo, brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar te bokk ci compagnie gendarmerie Kër Massar mi nga xam ne le commandant Kalawtine moo ko jiite, nga xam ni le commandant Abdou Aziz Gningue day informer le procureur, en même temps day informer le commandant compagnie gendarmerie bu Kër Massar bi nga xam ni Kalawtine moo ko jiite. Commandant Kalawtine moom mooy informer colonel bi nga xam ne mooy comme zone bi bu régional, bu région bu Dakar. Colonel boobu mooy informer général bi, mu informer le président de la République. Ñu continuer ci information. Moom mi nga xam ni mooy xale gars yi wax ni ci lañ jënd oto bi ak moto bi, ci la gendarmerie saisir oto bi ak moto bi ba jamono ji moo ngi ci brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar. Merci beaucoup moo commandant Abdou Aziz Gningue. Lii nag bi mu amee, ci la leen Adjudant chef Abdou Aziz Gningue ci la leen def garde à vue. Ba tey jii ci àjjuma ji bi midi di jot, ci lañ leen jëlee brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar, jébbal leen le procureur Saliou Dicko. Loolu nag bi mu amee mooy Rama nee na waa ji faram la. Rama moo moom ñu naan ko Remos, muy comédienne bi nekk ci artiste bii di Ladzo. Moom nag léegi bi mu amee nag, lekk xale bi doyu ko, waaye dafa koo boole ñeneen ñu koy lekk. Léegi ñoom dañuy laaj xale bi di séddoo Rama, ñuy séddoo seen biir, maanaam lekkukaay lañ defoon xale boobu, lekkukaay nañ ci lekk daal, xale bi lekkukaay lañ ko defoon. Ñu continuer ba bàyyi moo seetlu loolu, yóbbu ko ci brigade ba, brigade ba def ci enquête ba jàpp ci sept personnes ak Remzo, ñu naan ko Rama bu Ladzo. Jamono ji ñoom ñooñu ñoo ngi ca brigade ba pour ñu ubbi ci ab enquête. Oto ba ak moto bañ sa jënd moo nga ca brigade ba. Ba xale yu góor yii sax ñoo ngi tàmbali di rembourser la ñu lekk ca xale bi. Xale bi nag kenn téyewu ko. Biñ ko digloo ba pare, dañ koo bàyyi mu ànd ak papaam dellu. Question bi mooy lu tax téyewuñu xale bi? Mooy nee naa leen ni xale bi mineur la, kenn du ko téye. Kon xale bi li mu doon mineur, kon kii di Remos, ñu naan ko Rama, ak sept xale yu góor yi nga xam ni ñoom ñoo complot Rama di lekk xale bi, mooy ci ñàkka xelu xale bi, ci mat gi mu doon ak ñàkk a majeur. Kon dañuy jàpp ni dañoo utiliser xale bi ci li mu doon mineur, li mu ñàkk a majeur, di ko nax, di lekk alalam ci tayeef. Délit bu garaaw la nag, délit bu garaaw la, délit bu garaaw la. Léegi nag papa ji moom ku am fayda la. Papa ji, papa yi xale bi moom ku am fayda la. Première faydaam mooy fexe na ba jël doomam bëgg koo def ni boppam ci li muy liggéey ci wàllu commerce, ba am ci teraanga ji mu am. Su ma leen waxoon tur papa ji, ba am ci teraanga ji mu am, moom la yéene doomam ba di ko former. Li muy doon mineur, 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 mu jox ko ay responsabilité ngir bëgg koo def ni boppam. Benn responsabilité benn ngoog, mais ñaareelu responsabilité mooy seetlu na xale bi. Mooy ndeke doom da nga koy yor ba pare di ko seetlu, di ko bàyyi xel. Seetlu beeg bàyyi xel doomam jooju la xam ni doomam ji am na leneen ci lu mu nekk, ci lu mu ko xameewul woon. Comportement am gis na ni nekkatul, ndax bis bu nekk moo ngi defee ni dañuy woo baayam pour boole ko. Mais beneen bi, seetlu googu tax na mu dugg ci téléphone am, xam li muy ni, gis na ni xale bee ngi yónnee ñeneen xaalis ñoo xam ne bokkul ci liggéey bi. Mais troisième responsabilité bi mooy nëbb nëbbulu ko, mooy xale bi ñan la bokk ak di leen yónnee xaalis, lan la seq ak ñoom. Ndek ay bandi la seqal, ñu di ko chantage, mu yóbbu ko ci brigade recherche gendarmerie Kër Massar. Moo ko may tey ñu jàpp juróom-ñetti samba boy yii di Remos, ñu naan ko Rama Ladzo, Rama bu Ladzo, waaye ak sept personnes yi nga xam ne Rama leen boole ci maf bi ngir ñu dóor galgal, chantage xale bu góor bii ngir lekk alalam. Xale bi kat faram la, ah, faram la, moo tax mu dama daan yónnee xaalis. Mais Rama dafa am mafia bu mu ci dugal, mooy gang bii ñu jàpp, club clique gii ñu jàpp. Moom Rama bi muy lekk xale bi ba si yàgg, dafa mel ni ci li muy lekk xale bi doyul, ci la tëggal maf xale bi. Nan la ko tëggalee maf? Mooy xale yu góor yii la wax ak ñoom ni leen dee leen ko jox ko, mu jox leen numéro far wi. Bi mu leen joxee numéro far wi, xale yi di woo gaañ bi, mooy xale bi di woo faro Remzo, ñu naan ko Rama bu Ladzo. Bi nga xamee ni jox na leen numéro téléphone bi, ñoom ñuy woo doomu commerçant bii nekk ca Sandaga.
Di ko menacer. Chantage dugg na. Xaalis bi ngay doxaanee, te xam nañu ne ki ngay doxaan muy Remzo, xaalis bu bari bi nga koy yónnee kat, boo ñu yónneewul xaalis dinañ ko wax sa papa. Xale ba tiit ndax mineur la, xale ba mineur la, xale ba tiit ndax bañ baayam yëg ko, mu leen yónnee xaalis ba ñoom ñu jënd ci moto. Dem nañu ba jënd ci sax oto, waaye oto boobu ak moto boobu jamono jii ngeen may dégloo, brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar te bokk ci compagnie gendarmerie Kër Massar mi nga xam ne le commandant Kalawtine moo ko jiite, nga xam ni le commandant Abdou Aziz Gningue day informer le procureur, en même temps day informer le commandant compagnie gendarmerie bu Kër Massar bi nga xam ni Kalawtine moo ko jiite. Commandant Kalawtine moom mooy informer colonel bi nga xam ne mooy comme zone bi bu régional, bu région bu Dakar. Colonel boobu mooy informer général bi, mu informer le président de la République. Ñu continuer ci information. Moom mi nga xam ni mooy xale gars yi wax ni ci lañ jënd oto bi ak moto bi, ci la gendarmerie saisir oto bi ak moto bi ba jamono ji moo ngi ci brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar. Merci beaucoup moo commandant Abdou Aziz Gningue. Lii nag bi mu amee, ci la leen adjudant chef Abdou Aziz Gningue ci la leen def garde à vue. Ba tey jii ci àjjuma ji bi midi di jot, ci lañ leen jëlee brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar, jébbal leen le procureur Saliou Dicko. Loolu nag bi mu amee mooy Rama nee na waa ji faram la. Rama moo moom ñu naan ko Remos, muy comédienne bi nekk ci artiste bii di Ladzo. Moom nag léegi bi mu amee nag, lekk xale bi doyu ko, waaye dafa koo boole ñeneen ñu koy lekk. Léegi ñoom dañuy laaj xale bi di séddoo Rama, ñuy séddoo seen biir, maanaam lekkukaay lañ defoon xale boobu, lekkukaay nañ ci lekk daal, xale bi lekkukaay lañ ko defoon. Ñu continuer ba bàyyi moo seetlu loolu, yóbbu ko ci brigade ba, brigade ba def ci enquête ba jàpp ci sept personnes ak Remzo, ñu naan ko Rama bu Ladzo. Jamono ji ñoom ñooñu ñoo ngi ca brigade ba pour ñu ubbi ci ab enquête. Oto ba ak moto bañ sa jënd moo nga ca brigade ba. Ba xale yu góor yii sax ñoo ngi tàmbali di rembourser la ñu lekk ca xale bi. Xale bi nag kenn téyewu ko. Biñ ko digloo ba pare, dañ koo bàyyi mu ànd ak papaam dellu. Question bi mooy lu tax téyewuñu xale bi? Mooy nee naa leen ni xale bi mineur la, kenn du ko téye. Kon xale bi li mu doon mineur, kon kii di Remos, ñu naan ko Rama, ak sept xale yu góor yi nga xam ni ñoom ñoo complot Rama di lekk xale bi, mooy ci ñàkka xelu xale bi ci mat gi mu doon ak ñàkk a majeur. Kon dañuy jàpp ni dañoo utiliser xale bi ci li mu doon mineur, li mu ñàkk a majeur, di ko nax, di lekk alalam ci tayeef. Délit bu garaaw la nag, délit bu garaaw la, délit bu garaaw la. Léegi nag papa ji moom ku am fayda la. Papa ji, papa yi xale bi moom ku am fayda la. Première faydaam mooy fexe na ba jël doomam bëgg koo def ni boppam ci li muy liggéey ci wàllu commerce, ba am ci teraanga ji mu am. Su ma leen waxoon tur papa ji, ba am ci teraanga ji mu am, moom la yéene doomam ba di ko former. Li muy doon mineur, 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 mu jox ko ay responsabilité ngir bëgg koo def ni boppam. Benn responsabilité benn ngo, mais ñaareelu responsabilité mooy seetlu na xale bi. Mooy ndeke doom da nga koy yor ba pare di ko seetlu, di ko bàyyi xel. Seetlu beeg bàyyi xel doomam jooju la xam ni doomam ji am na leneen ci lu mu nekk, ci lu mu ko xameewul woon. Comportement am gis na ni nekkatul, ndax bis bu nekk moo ngi defee ni dañuy woo baayam pour boole ko.
Mais beneen bi, seetlu googu tax na mu dugg ci téléphone am, xam li muy ni gis na ni xale bee ngi yónnee ñeneen xaalis ñoo xam ne bokkul ci liggéey bi. Mais troisième responsabilité bi mooy nëbb nëbbulu ko, mooy xale bi ñan la bokk ak di leen yónnee xaalis, lan la seq ak ñoom. Ndekk ay bandi la seqal, ñu di ko chantage, mu yóbbu ko ci brigade recherche gendarmerie Kër Massar. Moo ko may tey ñu jàpp juróom-ñetti samba boy yii di Ramos, ñu naan ko Rama Ladzo, Rama bu Ladzo, waaye ak sept personnes yi nga xam ne Rama leen boole ci maf bi ngir ñu dóor galgal, chantage xale bu góor bii ngir lekk alalam, di ko chantage ba lekk ci moom alal. Alal googu ci la ñu jënd moto, ci lañu jënd oto. Nee naa leen oto bi ak moto bi moo ngi ci brigade recherche gendarmerie Kër Massar. Jamono ji ñoo ngay procureur Saliou Dikk moo ngi leen di déglu, di jaajëfal képp ku ñu doon déglu, waaye di encouragé waat Ladzo. Yoonam nekku ci, xamu ci, fekkewul, déggul coow lii. Yoonu, encore une fois, Ladzo bokku ci ñi ciy dugal Ladzo, yoonu Ladzo nekku ci. Ca brigade recherche bu gendarmerie Kër Massar sax boole wuñ ci Ladzo. Ladzo moo ngi ci liggéeyam. Man dama koy seetaan, dama koy bàyyi xel. Ku may suivre la, maa ngi koy encouragé, di ko masawu ndax ci njabootam la dal, di ko encouragé moo Bamba na liggéey bi na continuer, na gën a baax. Sénégal yëpp a ngi leen di bàyyi xel, ñëpp ñoo ngi leen di encouragé. Ni nga bëgg a mel nag ba tax ngay mënoo fexe ba ñëpp mel ko. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla dolli seen sutura. Yàgg Bamba,